Gannaaw bu ñu Yàlla mayee ñu génn ci at di dugg ci at bu bees, mu doon wareef ci ñun ñu xool fu ñu jóge, waaye tamit séntu bu baax fu ñu bëgg a jëm. Waaye bu ñu jógee ci at, Yàlla may ñu ñu fekkee waat ko, li ñu war mooy sant ko bu baax, sant ko, sant Sénégalais yépp ak Sénégalaises yépp, sant ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange ki ci biir réew mi, ñi nga xamante ne ñoo ñuy sàmm te di ko defee noo xam ne njukkeel rek lañ leen ci amee. Sant tamit ci ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine ak kilifa aada yi, nga xam ne bu fi jàmm amee ak déggoo ak juboo, liñ ci liggéey bëri na trop. Waaye sant tamit Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi ci bitim réew, bari lool lu ñuy liggéey, doon ay jàmbaar, xarañ lool, seen doole ak seen alal bokk ci tax Sénégal taxaw ba tey. Sant tamit ñi nga xamante ne dañu tànn Sénégal ngir dund fii, ñu dalal leen bu baax te xam ne seen teewaay fii am na fi njëriñ. Mbokk Sénégal, gannaaw biñ ma falee président de la République, dama waat seen kanam, waat ne dañoo war a respecter ndeyu charte réew mi, waaye waat tamit ne dañoo war a sàmm institution yi ak république. Loolu tax ñu war a jëriñ Sénégalais yépp ak boor bu ñu mënti bokk. Waaye tamit loolu dafa méngoog li nga xamante ne moom la ñu waxoon ak yéen, diglante ko yéen, dox ko, xeex ko, muy suñu projet de société. Ñu di ko doxal, lal ko ci coppite, ci yoonal, ci souveraineté moom sa bopp ak ci yorin gu sell guy respecté ci doomu aadama yépp, mooy suñu jub, jubal ak jubanti. Loolu nag ci dëgg rek la mën a am. Moo tax atub 2024 2025 nekkoon 2 at yoo xam ne dañ ci def saytu, xool fu ñu toll, fu ñu jëlee, tamit waxtaan ak yéen ci ni ñu fekkee réew mi, waxtaan ci waa bitim réew, waaye tàmbali tamit liggéey goo xam ne ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suñu wet, ñu ngi ciy teg seen bët. Ba tax na Sénégal taxaw ak nu mu metti metti, ñu nekk sax di wàññi dund gi, waaye tamit lépp loo xamante ne dafa war a dox di dox, lépp loo xamante ne dañ ci war a jàppale néew gi doole yi, ñu taxaw ci. Ci loolu, ni ma ko doon waxee sànq, wàññi nañu lu bari ci loo xamante ne Sénégalais yi soxla nañ ko di ko jëfandikoo, di ko mel ni ceeb, di ko mel ni diwlin, di ko mel ni suukar, di ci mel ni leneen ak leneen, ba sax li ci mujjee muy lii di carburant bi ak électricité bi. Loolu buñ ko xayma, toll na ni 300 milliards ak 42 yoo xam ne daanaka Sénégalais yi téye nañ ko ci loo xamante ne dañ ko doon dépensé. Moo tax may taxaw di sargal bu baax gouvernement bi ci njiital premier ministre Ousmane Sonko, ci noo xamante ne lépp lu leen war ci liggéey gi ci engagement ñu ngi ci. Loolu tax na ba Sénégal gën a renforcer lii di crédibilité économique, maanaam nit ñi gën ñoo wóolu, nit ñi liggéeyee tamit gën a tëggaat lii tax nit ñi di mën a ñëw di dugal comme suñu réew mi. Taxaw nañ ci bu baax. Te Forum Invest in Sénégal buñ fi organisé woon wone na que investisseurs yi wóolu nañ Sénégal, ndax wóolu nañ ñi fi nekk te doy dal ñu leen. Ñu ngi wéyal tamit di jàppale ñëpp ñi nga xamante ne am nañu jafe-jafe. Def nañ ko ci ñoo xamante ne mbënn mi laal na leen, waaye gën nañoo yaatal li ñuy wax registre national unique, yóbbu ko ba 1 million de ménages yoo xam ne jàpp nañu ne ñi ñu war a dimbale lañ. Loolu waral dès 2026 dinañ tàmbaliwaat di fay bourse de sécurité familiale yi, gannaaw nu ñu taxawoo seetlu ba saytuwaat fichier bu nu mu mel. Noonu la ñu jàppalee tamit ñoo xam ne ñu ngi créer ay coopérative sociale solidaire. Ba ren gii ñu def ci lu toll 1050 coopérative. Wàllum paj mi, lu bari loo xamante ne ci ay structure de santé ubbi nañu ko, gën a renforcer plateau technique yi, sami bu ñu gën ko jégale, moom ay maternité yu bari yoo xam ne dañ ko gën a ñongal. Looloo waral ba ubbi nañu lu mat 34 poste de santé, joxe 76 ambulance médicalisée, te fas yéene joxe 112 ambulance médicalisée te at yi nga xamante ne ci la ñuy jëm. Waaye tamit Sénégal taxawul, mu ngi continuer di wéyal dynamisme. Lépp loo xamante ne ay jafe-jafe la, ñu ngi koy dox di ko saafara. Ba tax na ci wàllu mbéy mi, daanaka ren gii ñu génn joxe nañoo lu bare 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 ci engrais te joxe ko ci app buñ ko war a joxe. Ñu ngi tamit di accompagner béykat yi ci leen gën a jox matériel. Looloo tax campagne bu ñu def ren campagne bu baax la, nawet bu baax la ci wàllu céréale, waaye tamit ci wàllu gerte. Loolu moo ñu dimbali ba ñu doolelaat bu baax Sonacos. Waaye nuñ ko dooleel noonu tax na mu jur 2300 liggéeykat yoo xamante ne jël nañu leen. Noonu la ñuy jàppalee tamit ñi nga xamante ne ñu ngi góorgóorlu te yore ay entreprise yoo xamante ne yemamaay la, ba dimbale leen ñu gën a taxaw ñi nga xamante ne ñoo fay liggéey, mën a téye liggéey gi. Ci wàllu éducation ak formation, daanaka ubbi nañu daaw lu mat 2000 salle de classe ak 401, boole ko nag ak bloc administratif ak bloc d'hygiène yu bare bare bare. Noonu tamit moo tax ñu mën a recruter 2000 enseignants yoo xam ne ci zone yi déficitaire la ñu leen yóbbu, maanaam foo xamante ne jàngalekat yi dañ faa manqué woon. Ci naka noonu la ñu jëlee tamit li mat 500 jàngalekat ngir njàng mu kawe ga. Kon ñu ngi continuer di pousse effort yooyu, di ubbi ay ISEP yu bees, di réforme curricula daara yi, waaye tamit di dugal lii di science ak technologie ci formation bi. Lii nga xamante tamit mooy yoon wi ak désenclavement bi, maanaam naka la ñuy fexee ba gox-goxaan yi lëkkaloo ba déplacement gën a yomb ci ñëpp. Daanaka daaw rek livré nañu lu mat 280 kilomètres ak ay pistes rurales yoo xamante ne def nañ ko ci lu bare bari ci réew mi. Noonu la ñuy jàppalee ñu bëri tamit ba mënuñu woon jot ci courant gi, jot nañu ci. 2026 nag dafay tombel Sénégal gën a góorgóorlu, mën a gën a dugal alal ci biir li nga xamante ne moo koy doxal. Ba liggéey nañu gën a takk suñu biir ci lu bari loo xamante ne ci budget de fonctionnement la woon, gën a wàññi train de vie de l'État, gën a waxtaan ak ñoo xamante ne ñoom la ñu signé loon ay contrat, waaye tamit dem fekk ji alal joo xamante ne lu ñu waroon jël la bu yàgg te jotuñu ci, ñu ji ci liggéey. Waaye lépp dañ ko nar a dugalaat ci lii di investissement prioritaire ci 2026. Kon atum 2026 day nekk at goo xam ne dinañ dugalaat alal ci njàng mi, ci paj mi ak ci tabax réew mi. Looloo waral ci paj mi dinañ ci dugal 91 ci milliards ngir mën a liggéey lii di 35 centre de santé, jeexal tamit hôpital bi nga xamante ne ñu ngi koy tabax ci wàllu cancer ci Diamniadio, ak defaraat ay hôpitaux yu bari yoo xamante ne seen matériel dañ ko war a ñongal. Si naka noonu la ñu naral dugalee xaalis yu bari tamit ci lii di ndox mi. Grand transfert d'eau bi nga xamante ne dañu war a jëlee ndox Lac de Guiers indi ko ba ci Thiès, Dakar, Mbour ak Touba, fas yéene nañu ci dugal li mat 50 milliards. Kon noonu lañ ko nar a continuer dugal tamit yeneen alal yoo xamante ne ci PUMA bi, ci PUDC, lépp rek ngir gox-goxaan ñuy mën a gis seen bopp ci ni Sénégal di doxe. Fas yéene nañ tamit pont de Ziguinchor dugal ci lu mat 25 milliards ngir tàmbali ko. Ni ñu nar a wéyalee plan Diomaye pour la Casamance bi nga xamante ne ci tukki gi ma fa amoon nemmeeku, gis naa résultat yi nga xamante ne joxe nañu ko. Dinañu tamit gën a gunge ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkku kaw yi. Fas yéene dugal lu mat 18 milliards ci lii di coopérative yoo xamante ne commencé nañu ko créer. Fas yéene tamit dugalaat lu toll ni 91 milliards ci agropole sud ak agropole centre. Xam ngeen ne agropole yi bu ñu ñëwee dañ ko gën a dooleel. Lii mel ni agropole sud waroon nekk 57 milliards, dañ ko yóbbu ba 109 milliards. Ba at gi kese 41 milliards dañ ko dugal ci agropole sud, nar a dugal 50 milliards ci agropole centre. Wàllub dëkkuwaay bi tamit 20 milliards lañ ci waajal ngir tàmbale programme mu 30 000 logements yi, waaye gunge tamit lii di programme de rénovation urbaine bi nga xamante ne ministère bu yore wàll woowu mu ngi koy doxal. Kon dinañu continuer liggéey ci lii nga xamante ne mooy électricité. Lu toll ne 3637 localités, maanaam 3637 ci ay gox-goxaan, am nañoo yéene ci lu ñu programme 2026 jox leen courant. Kon 2025 wane na mën nañoo tàmbale liggéey comme ni ñu ko defee, waaye 2026 tamit dina gën a wane que mën nañoo gën a sore. Loolu moo waral ba connectivité universelle, maanaam fu nit taxaw ci biir Sénégal mën fa connecté wu ci nu mu normale, fas yéene nañ ko matal ci 2026, ba lii di million doomu aadama ci biir réew mi am nañu yéene jox leen connexion ci lu ñu dul fay dara. Sénégal tamit mu ngi wéyal di nekk démocratie biñ ko xamee. Loolu ànd ak réforme, ànd tamit ak état de droit bu exigeant, waaye tamit lépp ñu ko defee ci waxtaan joo xamante ne at gu ne ñu amale ko. Office national de lutte contre la corruption, maanaam luy xeex wàllum ger gi, installé nañu ko, awale ko ci appel à candidature bu ñëpp mën a bokk. Buñ ci paree, ñu tànn ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoo gën a xarañ, ñoo gën a mën a yelloo pour def liggéey bi, lal ko ci seen xam-xam, ci seen njub ak ci seen mérite. Ñii di comité yi nga xamante ne la ñuy defoo ci gannaaw bu ñu defee assise de la justice ak assise sur le système politique, pare nañu seen liggéey ba jébal ko. Kon ci 3 weer yu njëkk ci année 2026, dinañu adopté texte bii di révision constitution, lii di samp Cour constitutionnelle, révision Conseil supérieur de la magistrature, Commission électorale nationale indépendante ak code électoral bi nga xamante ne fas yéene nañ ko jébal Assemblée nationale pour ñoom ñu mën kaa voté. Ci wàllub diplomatie, Sénégal mu ngi wéyal mbaaxam, maanaam dox ci jàmm, gën a xaritoog ak dëkk yu bari, waaye tamit jël waxtaan jiital ko ci lépp loo xamante ne moom la ñu nekk di jëflanteel ak yeneen réew yi. Loolu nag jur na kóolute goo xam ne tax na ci njëlbeen ci bi Sénégal amee moomee boppam ba tey ak bi CEDEAO existé, ñu jël commission CEDEAO jox ko Sénégal pour mu présider ko 2026 pour la première fois.